Rek di ngeen xam lépp ci Serigne Khadim Gueye wala li ëpp kon ci Serigne Khadim Gueye incha allah. Kon Serigne Khadim, dama lay bàyyi nga nuyoo bokk téléspectateur u As-Samadiyya, ginnaaw buñ la santee gërëm la, nga nuyoo ak ñoom, su ko defee ñu door a dugg nag ci waxtaan incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Koso, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay siyaare itam.
Yàlla na Yàlla nangu ziar te boole na.
Di jaar ci yow di nuyu borom kër gi di Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan.
Amiin.
Sunu borom sàmm ko te aar ko. Ba yéene yi mu am ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu defee ko ni mu ko bëggee. Te nu ànd ko ak moom.
Amiin barke Sëriñ Tuubaa.
Noo ngi jaar ci moom itam di nuyoo ko siyaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmmal na ko te aar ko te bàyyi ko fi.
Amiin.
Ba yéenam ci Sëñ Touba yëpp mu mottali ko.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Di am mbégte bu baax nag ci jataay bi. Ndax lu ma neex la. Lu ma safoo la itam. Lu sedd sama xol la.
Macha allah.
Ngir jataay bi am solo gu mu am solo.
Macha allah.
Waxtu wu ne dañ koy topp. Am solo gu mu am solo tax na ñu gën cee sawar. Bu baax ngir am koog yow.
Macha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim, macha allah, yow it sa da ngay suñu soppe di suñu wëllëre. Te loolu mi ngi jaar ci ñaari jëmm yoo xam ne ku wax xasida yi wax leen, muy sëriñ Abdoulahi Seck ak sëriñ Yirim Aw. Macha allah. Kon sëñ Xaadim, émission bi njëlbeen gi mooy dañuy xamle ki nga xamante ni moom lañ dalal tey. Kii seetaan ba bëgg na xam sëñ Xaadim Gueye, ndax turu Xaadim moom siiw na, waaye sëñ Xaadim Gueye man Xaadim lañ ko tuddee. Sëñ Xaadim Gueye wajuramu góor nu mu tudd, wajuramu jigéen nu mu tudd, fan la gane jamono ak ban jamono, ban at la sëñ Xaadim gane jamono?
Waaw kay, jërëjëf. Xam naa lu wala fii wax ci sa bopp moom yombul lool. Waaye man nag sama waajur sëñ Touba la ma tuddee.
Alhamdulilah.
Waaw, 1971 laa juddu.
Ndeysaan.
Yaakaar naa maa ngi ci 53 at wala yooyu daal. Sama waajur itam bokk ci njabootu Cheikh Adama Gueye. Nun noo nga cosaanoo Mbaabu. Mbaabu fa la Cheikh Adama dëkk. Ak Cheikh Mbaabu.
Ndeysaan.
Fa la suñu waajur dëkk.
Ndeysaan.
Sama waajur wu jigéen itam soxna Ndey Jóob la tudd. Ñu koy fàttaliku ak ñaan te koy sàkku ci ñëpp. Ren jii la wàcc ci korite gi.
Ndeysaan.
Moom itam ma nga cosaanoo wetu kër baayam, ña nga cosaanoo Njàmbur. Dëkk bu ñuy wax ak Njaxate. Ni ma la ko waxee léegi, maag sëñ Mamoun Sarr mii yore barab bi ñu toog. Ñoo bokk Njaxate, suñuy maam dëkk fa. Wetu Cheikh Adama itam. Ki jur ndeyam ak ki jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan, sëñ Adama Gueye.
Waaw, muy sama doomi bàjjen.
Ndeysaan.
Sama baay itam jël ma maag samay mag. Ndax am na ci kum tuddee waajuram sëñ Malick Gueye. Kër sëñ Saliou ambassadeur gi moo doonoon sunu kër ci ay jamono ca Touba njëkk ja. Fii la sama maam dëkkoon.
Ndeysaan.
Waaye moom dafa teel a nelaw 1947. Bi sëñ Mourou Moussa nelaw ba ca déwén sa. Kër gi kenn nekkatu fi woon. Bi sëñ Saliou jógee ci jàngukaay bi fa mu doon jànge, amul fu mu ne. Ñu wax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ñu ko sëñ Malick Gueye gi kenn nekkatu fi. Ñi ko moomee daanaka dëkke wuñ ko. Ndax booba ñoom dañoo tasaaroo. Ku ne ma ngay dem di seeti fu mu ne. Xam ne booba ay mbaam rek fi nekk di forag akum ñax daal. Sëñ Cheikh wax ne nañ ko jox sëñ Saliou te wutal ñu ci dëkk bi fu jege lu toll ni liñ fi am. Liñ am fii. Moo taxoon ñu toxal ñu fii ñu dëkk tey.
Ndeysaan, mooy fi sa kër gi.
Waaw, mooy fi ñu dëkk nii tey. Waaw. Noonu la demee. Sama waajur nag boole ma ak samay mag ak samay rakk yóbbu njaareem ca sëñ Moustapha Gueye daara. Moo ñu jàngal alxuraan.
Macha allah, foofu sax day mel ni mooy ñaareelu pàcc bi. Mooy ginnaaw suñu Xaadim, macha allah, ni nga ko waxee nii, ndax defe naa ne moom doy na askan wu rafet.
Mooy bokk ak Cheikh Adama Guèye, doon koo xamante ni siiwee na ni moo jëkk a jébbalu ci Serigne Touba. Loolu moom taarix yu bari bari wéral nañ ko, muy lu ama am solo. Kon suñu Xaadim gisee nañ ci ni mi ngi bokk ci càllale goo xam ni Yàlla suñu borom tànnal na ko ci coobareem ñaari wajur yu baax, ndax noonu nga ko waxee, waneen wajur wet wu jigéen ñi bokk ci askanu Njaxate, muy lu ama am solo. Suñu Xaadim, ginnaaw bu loolu amee, ban ci jan jamono, ndax nettali nañ ni la bi nga tolloo ci at sàngam ci nga tàmbali jàng, ak kan moo la doon jàngal, ak ban parcours nga def ci njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam?
Ok, sama waajur boobu sëñ Moustapha, fa lañu sunu baay yóbbu woon. Fa lañ dalee alxuraan.
Ah, kooku waajur la ci yow?
Waaw, sunu waajur la. Moom sunu waajur ay doomi baay lañ.
Ndeysaan.
Waaw, mooy sëñ Moussa Gueye mi nekkoon ci wetu ko sëñ Mor Mbaye Cissé.
Waaw.
Waaye moom lañ daan wax sëñ Moussa Gueye daara.
Ndeysaan.
Moo nu dalal ñun Waaw, moom it ren jii la wàcc ci koor gi.
sëñ Moussa Gueye mu baax.
Bi mu wàccee ci daanaka semaine ba ca tege rek ci la sama waajur wàcc, sorewul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moo ñu dalal ñun ñëpp. Biñ fa nekkee nag ci daara ji di jàng, booba daara yëpp, kër sëñ Malick Dieng, kër sëñ Moustapha, kër sëñ Modou Dem, daara yooyu yëpp dañoo amoon ay kuréel yoo xam ne bu guddi àjjuma jotee, ngir ñu tënkee ko dongo yi, bañ ñu génn comme alxames duñ jàng, ñuy ku nekk daara ja nga ne nga di fa yëkkati xasida. Booba nag dañ ko doore woon ci mawlud. Nga xam ne bu ñuy mawlud comme nii kër sëñ Saliou daan def, dañuy taxaw. Ñu bu ñuy kii nag di xool ñi seen baat neex ak ñi mën a dëbbe. Ñu gis ma mën a dëbbe. Ñu boole ma ci ñiy dëbbe ci njàng mi.
Nga xam ne kon loolu ci bi ngay jàng alxuraan
Bi may jàng alxuraan laa ko tàmmee woon. Tàmbali nag di dëbbe ay daaj. Ñu daal di yëg yenn daaj yi ma fàttewul jinaa nag. Yenn xasida yi nga xam tollu woon nañ ca daal. Ñu di ko jàng.
Da ngaa boole woon njàngum alxuraan mi ak xam-xam wa ilaa?
De dañu xam nga daara yi moom da ngay jàng alxuraan ba wàcc. Booy beqi nag ngay booleeg di jàngale xam-xam. Waaye moom njàng mi bu feeg wàcce goo moom, doo ko booleeg njàngum xam-xam. Da ngay concentré wu rek ci njàng mi ba wàcc. Boo wàccee nag comme da ngay boole di beqi, di bind, boo bindee jàng sa bind tare ko. Bu ngoon gi nga jàng xam-xam. Noonu lañ daan def. Léegi nag bi ñu fa nekkee ba ay jamono, ñaar ci samay mag jóge fa. Daanaka sunu xel toogatut ci daara ji. Ñu commencé nag di def yëfi dongo, di daw ak, ndax booba suñuy mag nekkatuñ fa. Biñ gisee Waaw, ñaari yoon xaw ma yooyu.
Jot ngaa daw ci daara ji? Waaye daw gu ci ne dañ laa jël si.
Bu ci ne dama daw ñëw Touba rek ci kër gi.
Waaw.
Ñu delloo ma. Bu ñaareel bi nag, bi ma dawaatee nag, jëw ma sax Touba ngir bañ ñu delloo si ma. Dama doon dem Dakar, dem ba Bambey, yaakaar naa gendarmerie. Ñooñu fa téye. Woo sama waajur. Ñoom xaw ma daal niñ def daal, waaye dañ koo woo daal. Mu ñëw foofa wax ak moom, ci la ma jël daal may indi Touba. Bi ma indi Touba itam, ma dem daara sëñ, mu yóbbuwaat ma daara sëñ Sahid Fall.
Sëñ Sahid Fall.
Fii ci Déedéet, fii ci kër sëñ Chouaïbou bi rek.
ca gaar bu ndaw. Ah, bokkul ak sëñ Sahid Fall.
Ko ñu kër sëñ Chouaïbou bi mujj. Bu sow bi. Fa la kër sëñ Sahid nekkoon. Ma dem ci daara ji nag, ngir yeggale fa sama njàng. Demoon naa sax ba yor daara ji, di fa jàngale. Waaw.
Ndeysaan.
Waaye booba it taxul ma bàyyi njàng, nga xam mooy jàng sama jukki sax. Maanaam damay mel ni kuy rajas. Day gaaw lool ma mokkal ko. Daal di tari dem. Mujj ma wàll ko daara jëpp. Xam ni daara ji moom foo toll rek da ngay dégg ñëpp jàng ca kaw. Waaye booba dajee gi itam ma bëgg sëñ Ndongo Caam lool. Fekk am na band bu mu jàngoon ci màggal gi fii 84. Raay bu xumb ba te neexoon rek.
Raaya.
Waaw. Te ànd ak Mawaahibu.
Loolu jàpp nga ci nu mu ko jàngee woon?
Waaw, mi ngi ko jànge woon: xalbi law fi taabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuri jarraaru.
Te mel lu am ay yuuxu.
Waaw.
Xam naa.
Bi kii, waaw.
Macha Allah.
Nga xam ne moom laa njëkk a roy nag ci jàngkat buy jàng moom. Bu du weesoo mawlud.
Ndax amoon na sax kuréel bu ñu sosoon boo xam ne que su Moussa Gueye Yerawaay lañ ko sosoon. Diggante sëti Cheikh Adama yi ak sëti Cheikh Babou yi. Nga xam ne foofu lañ daje woon rek. Ndax bëgg gi ñu bëggoon njàng mi ci daara ja. Te yëgul. Ñu formé waat fu kuréel boo xam ne maanaam 15 fan yu ne dañuy daje kër Sëñ Moussa Gueye Yerawaay gii ci marché Ocass. Di fa yëkkati.
Macha Allah, xam naa ne foofu dinaa fi duggaat, waaye dama bëgg nu gën a xóotalaat ci daara ji, ndax ku wax njàngum daara ak parcours boobu nga ci def, dana gis ni kon diggante boobu diggante bu metti la. Rawatina nag donga bu daw dellusi ba dellusiwaat. Waaye ni nga ko waxee, Yàlla dimbalaan nga dem ba nga xamante ne yor nga daara ji di jàngale. Diggante bu nga daara ji di jàngale, da nga yoroon daara ji di jàngale ba pare di jàng xam-xam wala naka la demee?
Waaw kay, maa boole woon di jàng xam-xam. Jumaa ji sax jàngee naa fi ci majalis bi.
Ci majaalis bi.
Waaw.
Ci ban ci bu sëñ As wala?
Bu sëñ Moustapha.
Bu sëñ Moustapha.
Waaw. Jàngee naa fi, yàgguma fi sax, waaye jàngee naa fi. Sëñ Baye Sayid daan na ma tëralal lu bari ci téere yi may soxla. Waaye booba daanaka comme dem naa ba tàmbalee jàngale, li ëpp ci njàngum ngoon mi daf ma daan tardé lu bari ci li ma daan gëstu ci wàllu xam-xam. Ginnaaw bi nag comme booba daanaka boole nañ ma ci, xam nga ab sëñ daara moom bu tàmbalee jàng doonatul daanaka ab donga. Mooy commencé nag di dem ci daayira yeeg. Xam nga booy jàng rek doo ko door am njàng.
Waaw.
Te booy jàng di mos addiya ak yooyu. Daanaka mu ma bëgg koo gën a topp nag.
Mooy dëgg la. Foofu sëñ Xaadim am na lu ma la fi bëgg a laaj. Ndax am nga ak bëccëg wala guddi goo xam ne dund nga ko ci daara mu metti lool, loo xam ne da nga koy fàttaliku?
Kay, daara njaarim ji ko suñu saa gi nga xam ne sama waajur fi la ne woon. Sëñ daara bi ma daan jàngal, xëy na doo mën a tudd turam ndax lool nag. Waaye sëñ daara bi ma daan jàngal moom Yàlla da ko nattoon bokk ci ñu soxor nag. Waaw, dafa mënoon a dóor ba dafa jéggi dayo.
Mu ngi dund.
Foog naa mi ngi dund, yaakaar naa ko de. Waaye bu ma sa di dóor ab donga, fu waay toll rek da nga xam ne kii ñu ngi koy mbugal moom.
Xam nga fi mu toll nii, résultat bi rek mi ngi noonu. Fi mu ne ba mu lay jàngal, xam nga mënoo woon li nga man. Fi ne bu doon ko laabir doo ko fàtte, faaw ngay dem ci moom di ko njukkal ak a joxe addiya.
Dëgg la.
Waaye dóor ya moo wecc lii.
Waaw. Waaye moom Yàlla daf ko nattoo woon, daana ko wax sax, Yàlla dogal na dóor sax bëgguma ko, waaye Yàlla ko ko nattoo woon.
Nattu la, dëgg la.
Am na bis may def màggal googu ma daan ñaanale sama baay, mu ñëw ci.
Ndeysaan.
Keroog bi ma toogee nii nit ñi nuyoo, bi ma ko séenee dama ni bërit, ma ko séenee rek dama ni bërit.
Ay waay.
Daat koy ba mu ma toogal toogal toogal, waaye boobu mënatumaa toog, ma daat koy nuyu, daat koy jox mu toog.
Ay waay.
Waaye dafa toog sama wet rek daal di jooy, ma daal di jaxasoo nag.
Ndeysaan.
Waaw, bi nit ñi wàññeekoo mu jox ma loxo ni ma lii rek laa bëggoon, ma la daan sonal ci njàng mi, lii rek laa bëggoon.
Ndeysaan. Waaye nattu la, waaw, nattu la, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu du ma ko fàtte mukk.
Dóor nattu la, ndeysaan.
Waaw, waaye sant naa ko nag bu baax, ndax xam naa ni la samay waajur bëggoon moom rek moo ko mënoon.
Waaw, waaw, waaw.
Mooy kañ la booleel, muy sa sëñ daara, mooy sa sëriñ, mooy sa lépp. Te it bëggoon itam sam njàng mokk rek a taxoon.
Macha Allah.
Waaw.
Ndax am nga ceet loo xam ne fàttali nga ko, nga xam ne moom wóor na ne lii moom ci daara la, muy lu la neex loo xam ne doo ko fàtte?
Ok, xam nga daara moom daa am neexitu boppam boo xam ni da nga koy dund ak ñu bari. Fi ne boo doxee tey ba daje ko bokkaloon daara, maanaam lépp day yeesaat ci yow, day mel ni yaa ngi ci biir daara ji. Comme sunu waajur lañ nekkaloon, moom bëggul woon ñu daan yalwaane, waaye yalwaan daa dàqoon nag, ndax booba waaw, te it ci ngay gën a suur ak yooyu yëpp, xam nga.
Waaw, ba jaxase yi. Waaw, ak wuute ci nii.
Waaw, wuute ci nii ak itam maanaam moo dàqoon daal. Waaye moom bëggul woon sax ñu yalwaan, ndax booba bi ñu yegsee dañu fii seen kër baay la, deen lekk ci dundu kër gi, ñu bokk ak ay doomam di bokk di lekk, di bokk di tëdd. Waaw, waaye nag biñ demee ba nga xam ne nag dañuy gis dongo yi di yalwaani rek, ñu bëgg di def noonu.
Mooy gën a sakkan. Macha Allah.
Waaw, waaye loolu dund bu neex la boo xam ni fi ne bu ma demee ci daara ji nii sax gis dongo yalwaan, dama naan kaay ma barkeelu. Waaw.
Macha Allah. Tabarkal. Jërëjëf sëñ Xaadim, xam naa beneen question bi may laaj mel na ne tàmbali naa ko dégg ci biir. Kon day mel ni sëñ Xaadim ku teel a tàmbali am njàng la.
Waaw, lool, ndax xam nga man bi ma am 7 at la ma sama baay yóbbu daara ja.
Waaw.
Te Wax naa ne 84 bi ma tàmbalee dégg njàngum sëñ Ndongo Caam rek.
Waaw.
Laa ko tàmbalee roy man.
Te fekk na yaa ngi doon kuréel.
Waaw, maa ngi doon kuréel. Ma ko gone waale lool sax ba mu ëpp. Waaw, ndax booba daanaka.
Booba kuréel yi yan ñoo ci gën a siiw ci daaj yi?
Sëñ booba daaji mawlid, daaji ma Fatimul Jinaan yi, daaji jës buy mawaahibu, midaad yi, yooyu lañ daan jàng.
Fàttali nga ci lu mel ni yenn daaj yoo xam ne xam nga ne jamono boobu moom daaj yooyu ngeen doon daaj.
Mooy daaji waa kër sëñ Masamba yi rek. Nga xam ne ahbabtu rabbal alamin lañ ko daan jànge. Ak soppi yi ci biir. Demee ba ci mois bi, ba ci midaad yi, mën nañ laa kii nga dëbbe.
Waaw.
Midaadi wa aqlami liman sasali yamma kama sasa sayta wal jala wal xamma.
Macha Allah.
Dañ ko daan jànge.
Tabarkalla.
Topp nga xam ne da nga daan dëbbee daaj yi ñu booba ay rajo yombul ngir ñu mën laa tegal bandi mawlud yi nga di ko roy. Waaye lu ci nekk dañ ko daan déggantu rek. Di ko jéem.
Macha Allah.
Booba itam daayira yi, maanaam daara ji day am jàng, maanaam ñu la mag, kuréel bu mag ak bu ndaw.
Dëgg la.
Man ci ñu ndaw ñi laa bokkoon.
Macha Allah. Loolu am na solo. Sëñ Xaadim, tey buñ la doon laaj ci sa fàttaliku, maanaam ginnaaw boo jaaree ci kuréel ak di déglu ku mel ni Baye Ndongo Thiam, Yàlla suñu borom gën a yàggal.
Amiin.
Maanaam sa parcours jàng après ci daayira yi la wala?
Waaw, dem ci daayira yi, dem ci tuur yi.
Waaw.
Waaw. Jàngi li ci ëpp daawoo jàng, jàngi fanaan, jàngi yu dul fanaan wala daayira yi, tuur yi rek. Ci nga daan dem ci biir dëkk bi ak yooyu.
Fan nga jëkk a fàttaliku foo fanaan ci baas?
Waaw, maa ngi fanaan nag kër sëñ Bousso Ilimaan mii.
Sëñ Bousso Ilimaan.
Waaw.
Jàng yoo xam dañ laa programme.
Waaw. 1987, fin 87 jëm 88.
Booba daajeen nga doon jàng?
Booba Baye Ablaye Niang. Waaw, Baye Ablaye Niang.
Macha Allah.
Waaw, Baye Ablaye Niang.
Jës bu yeeg yooyu demee noonu, yooyu mu daan jàng.
Waaw, jës boog ay ma faati, jës boog ma matlabu sifa yi, muxadimaat yooyu. Njàng mi sax da daan metti lool nag, ndax booba bu ma toogee damay roy sëñ Ndongo Thiam ba mu yàgg ba temps bi so kii sori. Ma doog a jóg taxaw nag.
Ba Ablaye Niang mooy njàng yi nga xam ne dañ daan teg ab samp ab bant.
De Baye Ablaye Niang moom xam nga dañ ko daan yoral micro bi.
Waaw.
Muy bàgg, bu demee ba nee mu dëppaat. Nga xam ne da koy doxantu. Bu demee ba nee day dëppaat. Bu dëppaatee taxaw ab diir, doxantu ba nee taxaw fa, dëppaat.
Baye Ablaye Niang dafa mel ni masaan naa seetaan ci vidéo nga jàng ko bu neex a neex.
Waaw.
Boobu laaj laate.
Yallaahu ya rahmaanu ya rahiimu ya barru ya karimu ya hasimu. Aw kat yi daal di jël. Bu ko defee nga boo doxalee ba ci biir nga daal di rabat lu kii, daal di yëkkati waat. Waaw, bu dee gis bu it nga tàmbali. Salli ala Muhammadu Sayyidina Muhammadu. Allahumma salli ala.
Ndeysaan, Ndeysaan, macha Allah.
waaw. Moom booba sama baat gën naa gone.
Waaw.
Waaye dégg naa njàng, dégg naa daaj bi, dégg naa njàng, waaye boobu sama baat gën naa gone. Xam nga daaju baatam ak sama baat duñ tolloo. Baatu gone ak bu mag duñ tolloo. Waaye boobu dégg naa njàng mi nag bu baax a baax a baax a baax. Dama ko teel a roy, bokk naa ci ñi ko gënoon a dégg. Donte sama baat tolluwul ak baatam ngir ngone gi. Waaw, ma di ko roy nag ba 89, 24 décembre 89, sëñ Ablaye Seck ñëw fii. 24 décembre ci mbaarum Daaru Xudus.
Waaw.
Ci laa njëkk a gisee sëñ Ablaye Seck. Mu ànd ak ñoom sëñ Yirim Aw, sëñ Murid Mbay, sëñ Ablaye Guèye, sëñ Fallou Samb.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, sëñ Matar Seck.
Waaw.
Sëñ Baye Aw.
Waaw.
Ñoom ñëpp ànd ca.
Waaw.
Kuréel ba ñu takku woon lañ.
Ndeysaan.
Keroog bu ñu fi ñëw minicar lañ Lañ jël ñëw fi.
Lañ jël.
Takkusaan gi comme boobu waa wilaya dañ daan def bu amee événement dañuy def marche.
Waaw.
Ñu def marche doxe tóokóor ba.
Waaw.
Ba fii ci mbaar mi.
Ndeysaan.
Keroog ñoom biñ ñëwee juste dañoo dajeeg bi ñuy bi seen oto di wàcc ñuy def marche bi ñu ànd ci ñoom.
Ndeysaan.
Biñ ñëwee keroog Sëñ Bolle Mbaye jàng. Moom it ko teel a jàng la sëñ Bolle.
Ndeysaan.
Moo njëkk a jàng.
Waaw.
Noppi man ma jàng, sëñ Ablaye Seck fanaane jàng yee. Ba ma ko Ah.
Ah, booba tàmbali nga. Man booba tàmbali nga.
Ah kay. Bi sëñ Bolle jàngee ba noppi man maa jàng. Sëñ Ablaye Seck yeggale jàng yi.
Ndeysaan.
Boobu 89 la. 24 décembre 89. Boobu mbaarum Daaru Xudus mbaarum seng la woon.
Ndeysaan.
Moo maa ngi fàttaliku mu jàng fa xasida yi rajo fa ay xasida yu kii ndax rajo suufa wakaana xaqan ba mu jeex. Tàmbali bopp mu ay bu. Daajam boobu mu ko daan daaj.
Mooy.
Bismillah yan mool daaj boobu la fa jàng.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bila mana walanti daaj boobu la fa jàng.
Ndeysaan.
Jàng mu neex.
Ndeysaan.
Noppi teg ci raay ya.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Waaw, yàlla na Yàlla guddal aw fanam.
Macha Allah.
Ca laa doxee nag bëgg njàng ma àndatuma ak sama sago. Waaw, daal koy tàmbalee topp nag. Di ko roy. Di ko roy, di ko seeti. Buy jàng Dakar bu ma mënee dem ma dem.
Waaw, taarkal la.
Buy jàng ci wet yi fu mu fi jëm si. Buy ñëw daf may wax rek ne maa ngi ñëw barab sàngam ma ànd ak kuréel bi may àndal yëpp.
Defe naa bu ma juumut sëñ Yirim ni mu koy nettalee. Ñaanuk baayam. Ñaanuk baayam defe naa.
Waaw.
Am na goo xam ne nga ñëw ci te aw ca aw bu mucc ayib.
Waaw, ñaanuk baayam, waaw.
Ne ci ginnaaw.
Sëñ Ablaye Seck jàng fa mimiya.
Waaw.
Wax na dëgg de. Waaw, ma nekk ca Waaw, maag sëñ Fallou Samb ñoo sos.
Boobu sëñ Yirim mi nga kaset ba tey. Waaye bi ma gën a marqué nag mooy bi sëñ Ablaye Seck dee dajale jàngkat yi. Te boobu yaa ngi ci biir image yi. Ma lay wax nii.
Waaw.
Boobu géej waay leen dajale woon nga xam ne.
Waaw.
Boobu defe naa da leen ni daal.
Waaw.
Jàngi muudu muudu yi.
Moo doon Waaw, ca Géejawaay.
daa bëgg ngeen ñëw di ko fekk. Waaw.
Wax nga dëgg. Maa ngi fàttaliku booba lillahi rabbi la si. Wala yu mel noonu la fa.
Boobu am sa Seck ak gaa yëpp a ngi ci.
Waaw. Sëñ Mara Seck ak Waaw.
Waaw, sëñ Mara Seck laa bëgg a wax. Waaw, sëñ Mara Seck laa bëgg a wax.
Waaw, ñoom ñëpp nga ca woon.
Macha Allah.
Sëñ Abdoulaye Diouf.
Jërëjëf sëñ Xaadim, macha Allah, parcours bi am na solo ci wàllu njàng. Tey tawféex ji ci amit mooy da ngaa jóg rek daal ne dann ñi nga xamante ne ñooy mag ñi. Macha Allah, yàlla na Yàlla gën a barkeel. Sëñ Xaadim, ndax bokk na ci jàngkat yi nga xam ni dund nañ li jàngkat yi di dund, comme ni mu ko waxee sëñ Ibrahima Guèye, nga xam léeg-léeg xale bu ndaw da lay sopp. Amuk cant, ndax lu mel noonu day bari ci dëkk bi. Wala day bari ci tund yi, wala sax ci biir Sénégal. Daal di sopp sëñ Xaadim, ñu wax ko ko rek. Nga xam ne booba sëñ Xaadim mën naa am booba yëf yi ñëwagut. Day dugg kaar wàcc, wala mu dugg nangam wàcc ba àgg, nga xam jàng-jàng yi ba noppi rek, waaye day mel ni dara jógewu fa, daanaka ay kàddu sant ak ngërëm rek moo cay jógee. Ndax sëñ Xaadim dund na loolu?
Ay yoon yoon. Waaw, dugg naa oto wet gu ne. Wàcc naa ci ay alto yu ne. Sareet sax yéeg naa ko.
Ndeysaan.
Demi jàng.
Ndeysaan.
Waaw, Touba gii moom jamono yi fi voiture di xew. Daanaka dama abonné woon sax ci ay voiture yoo xam ne fu ma jëm ay jàng ñoo may yóbbu.
Tey.
Waaw.
Ndaarkalla.
Xam nga wax sa jaaruwaay.
Ah kay.
Ak fi nga kii. Loolu grandeur la. Ndax dina tax ñu xam ni xëyoo xëy rek soobu ci njàng mu neex rek. Sa baat neex nga soobu ci. Am na ay jaarukaay bu baax. Te it lépp loo doonul ab dongaam rek, doo masa doon ab sëriñam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaye yëf yi moom loolu la àndal. Maanaam ca léegi wax naa la sànq ni la jàng yomb na léegi.
Waaw.
Parce que fekk nañ lu bari jàppandi. Waaye bu njëkk yombul woon.
Foofu sax laa bëgg a jëm ak yow sëñ Xaadim. Mu mel ni Yàlla defal na la tawféex yi noonu nga ko waxee yaa sëñ Ablaye Seck. Njàng mi nga xam ni xam naa gars yi bu ñu ko déggee nañ ma ree, njàng mi nga xam ni dañ ko daan jàngee ci école yi. Jàpp naa ne ci dama koy waxit lu bare bare. Kuy jàng xasida te amul bi jaaw ci yaag Ablaye Seck lañ ko jëkk a gis. Jàpp naa ne njàngum école bokk nga ci ñu ko fi indi. Loolu naka ngeen def ba jëkk-jëkk ba loolu ñëw?
Waaw, man de loolu sëñ Ablaye Seck mii laa ko gis. Rajo la Sonic yi. Ci moom laa ko njëkk a gisee. Dem wuti ko. Ndax booba wàññi naa ni ma doon royee sëñ Ndongo Caam ak Baye Ablaye Ñang. Boobu sëñ Ablaye Seck rek laa ne dann di ko roy.
Ndeysaan.
Maanaam bëgg koo nuru nuru goo xam ni lu mu jàng tey bu subaa ma jàng ko.
Ci alhamdulilah.
Waaw, maanaam ni ko dann rek. Waaw, ndax boobu am njàngam maanaam wér na, neex na. Wàññi na lu bëree bëri ci Metti waayu parce que kuy roy Baye Ablaye Niang ba jot ci njàngum sëñ Ablaye Seck dana xaw a woyof ci yow.
Dana woyof ci yow.
Bi ci jëkk mooy nga da nga daan taxaw nga toog. Njàng mi dana am rajas. Di nga ci jàngaale sax daanaka am njàng. Ndax rajas it feeg yaa ngi koy def rek yaa ngi am expérience su jàng.
Jàng.
Moom muy jàng ay daaj version yu bokkul. Di roy mag ñi. Di indi ay daaj yu bokkewul. Nga ciy sukkandiku di roy loolu. Mu ngay gën a am expérience ci njàng mi. Loolu dafay dem ba nga xam ni daf lay jural ak ubbeeku ci njàng mi. Bu daan jàngi Dakar damay yàkkamti mu am ay jàng Dakar ba ma dem. Su amee ay jàng wetu Louga, boori Kajoor, ma dem. Mujjee bu fekkee ay jàng tegloo na ci moom wala mu xat, mu yebal ma ci yenn yi.
Ndeysaan.
Ma dem ci.
Ak baax.
Ba ci màggalu Daaru Salaam. Booba màggalu Daaru Salaam foog naa ne na mu daan xumbee si xumbeetu ni. Fe booba nit ñi dañ daan fanaan ba suba. Màggal gi day xumb ba maara di taal muy jàngee kër sëñ Modou Rokhaya. Am at moo xam ne dafa jàng ba tant bi fees. Mu jox ma ni ma yeggaleel jàng yi.
Ndeysaan.
Nga xam ne keroog maa yeggale jàng yi ba asamaan set.
Ndeysaan.
Jàng yooyu jur na ñu baree bari tàmbali di ma gën a xam. Ñu bari commencé di wut di xamanteeg man.
Macha Allah.
Xëy na tey dem na ba àgg ci jamono boo xam ni man naa mi sama calendrier saturé sax, maanaam calendrier Sëñ Ablaye Seck saturé woo ko noonu. Waaye bu doon yéegukaay may la ci moom laa Waaw, sama escalier Sëñ Ablaye Seck la.
jaar ba yéeg. Lu am solo la.
Te Touba gii nag tolloon na jamono yi comme yi ngay wax nii. Man rek maa fi gone guy jàng.
Dëgg la.
Booba ay mag rek laa fi dajeel. Te booba mag ñi wutuñu maa xam, man maa leen wutoon a xam ngir jaxasoo ñoom, te booba it yombul. Parce que fañ nekk la moo tax. Te it xam nga bu njëkkaan it fiiraange amoon na ci diggante jàngkat yu mag ak yu ndaw loolu. Sëñ Ablaye Seck dindi na ci lu bëree bëri wala lépp sax. Léegi jàngkat yëpp ay xarit lañ, ay wëllëre lañ. Waaye bu njëkkaan fiiraange amoon na nag. Amoon na bu baax. Jàngkat bu ndaw it dañ ko daan moytuloo jàngkat yu mag yi. Ngir bëgg rek mu mucc.
Waaw.
Waaw, yu bëree bëri ndax daana am. Xëy na jamono romb na ko, waaye daana am bu njëkkoon jàngkat yi dañ fiiraange gi tax na daawuñu jege, daawuñu laale, daawuñu miinante, ñi ña lay aw sax duñ dem ca awkat yi ñee.
Awkat yi, waaw.
Léegi nag da ngay fekkee ñaari jàngkat ñooy bokk benn lal buñ tëdd, bokk lekkandoo, bokk Waaw, bokk lépp.
Tabarkalla. Sëñ Ablaye
Dem nañ bay jëli jënte ay soxna. Man sëñ Ablaye Seck mi, soxnaam aawam biñ koy jëli maag sëñ Yirim ñoo ànd dem Madina Touré jëli ko.
Ndeysaan. Sëñ Yirim jël rakkam.
Waaw, mu ngoog.
Macha Allah.
Nga xam ni daal sëñ Ablaye moom dëgg dëgg liggéey na ci liggéey boo xam ni moom sax foog naa ne xamu ko.
Xamu ko, dëgg la. Ak a baax.
Waaw.
Te gore.
Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla, di ñaanal Baye Ablaye Niang Yàlla dolli ko ay ngërëm ak leer. Ñaanal sëñ Ndongo Thiam ak sëñ Ablaye Seck mi ak magi jàngkat yëpp nag. Yàlla bàyyi leen fi ndax ñoom ay icône lañ. Yëf yi ay royukaay lañ ci yu wér a wér a wér.
Macha Allah.
Nit mënu la jóg rek ni bëri rek àgg fa mu jëm.
Déedéet.
Foog nga gis ku la neex.
Macha Allah.
Nga jéem koo doon. Wala nga jéem a jaare ci moom. Ba lu la Yàlla defal defal la ko.
Macha Allah. Waa kay, ku wax nag képp koo xam ne dalal na sëñ Xaadim Gueye, yaakaar naa du ñàkk nag mu laaj ko maanaam cofeel gu mag gi nga xam ne sëñ Xaadim amoon na ko ci sëriñ Mbàkke Soxna Lo, waaye dafay mel ni ku xam sëñ Xaadim rek xam na ni am na fu ko sëriñ Mbàkke Soxna Lo féete woon, rawatina ci wàllu xasida yi. Loolu ana lan nga na ci indi?
Waaw, loolu kooku de moom mooy sama lépp moom. Ndax bi may xàmmee di xam lan mooy ak taalibe laa ko jébbal sama bopp. Sama baay sax ma jébbale. Waaye nag la ma sëñ bi xàmmee ba boole ma ci ak njabootam moom mooy xasida yi. Te booba sama waajur wi fi nekkoon nga xam ne moom sama waajur ñoo bokk ndey ak baay, muy sëñ Maxtaar Gueye. Moo ne moom yow sëñ bi xàmmee na laa? Ma ne ko déedéet. Mu ne bu la xàmmeewul de ci yow la. Xanaa bëggoo mu xam la? Ma ne ko ah kay. Mu ne boo fa demetee del jàng xasida. Boo ko jàngee rek mu xam la. May def saa bu mu ñëwee di fi jàng. Am na yoon woo xam ne damaa ñëw Su ma jàngaan nii ba rajo seen yi ba noppi, daajub sa Baay Aliou Fall dama ko daan sikar, maanaam jëmmi daaj bi dama ko daan sikar.
Maanaam foofu laa bëgg na mujje, waaye foofu moom man na nga jàpp ni moom a gën a neex ci àdduna ci li ngay jàng, mu daaj Sëñ Aliou Fall.
Waaw.
Comme tudd nga ko nag, da nga ñu ci dikkal tuuti ni nga ko daan sikkare rek, ñu door a jàll, nga continuer.
Dama ko daan sikkar ndax moo ma sa ñëw ba jàng xasida ba noppi, dama daan ñëw: laa ilaha illallah Fall, laa ilaha illallah Fall, laa ilaha.
Ndeysaan.
Noonu laa ko daan sikkare. Ndekete sëñ bi daanu na ci biir ba bañ jox ko ndox.
Ndeysaan.
Ku ñuy wax Baay Basiiru Mbooj ñëw ni ma gën a la fonk li ngay def, sëñ bi tàggoo na ak sagoom ci kaw. Xam moom bi muy ñëw waaxu mu metti la waaxu. Loolu nag li may doon doon gone mu sóor ma xaal. Keroog sikkar naa ba 3 heures ci guddi ba mënatuma daanaka.
La ilaha illallah.
Ma noppee rek mu ni Baay Basiiru Mbooj wool ma ko, mu woo ma. Ma ne ko ci yow laa jébbalu. Mu ne ma kuy sa baay? Ma ne ko Ahmadou Gueye. Mu ne ah, daal ni foo nekk? Ma ne ko maa ngi ci kër gi. Mu daal ni ma waaw góor, dee fi ñëw.
Ndeysaan.
Loolu nag neex ma loolu nag, waxtu wu ne rek bu fi nekkee wala mu seen lamp yi tàkk rek ma jàdd.
Ci Touba.
Waaw, Touba. Bu fi nekkee rek ma tàmbalee jàng. Su ma demee Dakar it tam nekk Colobane, bu ma ñëwee rek jàng. Ba bis am na rajo la Sonic boo xam ne bu bees tàq moo ma ko jëndal. Mu jox keroog ba mu jox keroog am na daal comme jox xaalis 20,000 ak nangam, ñu jëndal ma rajo bi. Su may ñëw di ko jàngal si moom laay indi, branché ko ci mbaar mi di ko jàngal. Ma toog ba bis mu jékki-jékki dana waaye mos laa tukkee? Ma ne ko déedéet. Mu daan ni bëkk néeg bi indil ma téléphone bi fii ci kër gii ci Touba. Booba téléphone yi mooy téléphone yu mag yooyu tey am antenne yu gudd gudd yi.
Waaw, seen Ericsson.
Waaw, yu gudd yi nga xam ne booba téléphone fixe la, waaye portatif la la daan doon.
Portatif Waaw.
Mu woo ko ñu wax sëñ Bassirou Lo ale arab.
Waaw.
Bis bu mu daan organiser ca Paris. Mu ne ko damaa bëgg Xaadim mi dem jàngi ji ko. Sëñ Bassirou Lo ne ko daa mel ni de dañoo waxoon ak Fallou Ndiaye ba jël ko ba noppi. Mu ne ko waaye na Xaadim dem rek. Léegi ñoom bi ñu xoolee xam ne mënuñoo boole ñaari billets yi, ñu mujj yóbbu ma. Te booba 22 at laa am, ndax booba 92 la. Mu ni nañ ko yóbbu rek mu jàng ji ko. Keroog bi may dem maag Ablaye Lam ñoo bokk avion, ndax booba moom ci turu RTS la doon dem, ak sama baay bu ñuy wax baay ma silla silla, dëkk ca Njéyeen Sirax, doonoon taalibe sëñ bi ku mag. Léegi xam naa ni mage na ba xaw a tële. Waaye bi ñu eggee ba sëñ bi war a dem ci salle bi, ñu yóbbu ma, ma jiitu ko. Bi sëñ bi wàccee ci accueil bi, maa ko gàttandu ak am njàng.
Sëñ Mbacke Soxna Lo.
Waaw.
Ndeysaan.
Bi mu dugg see nag, ma taxaw ci ginnaawam di jàng, mbooloo mi di siyaar. Bi mu noppee, ki doon jottali wax ni kii ci ginnaaw sëñ bi moo sëñ bi ñoo ànd jóge Sénégal, bu ñu defee conférence ba pare mooy jàngi.
Ndeysaan.
Waaye la fa des loo nit ñi mooy tuutiwaay bi ak
Est-ce que mën na ko?
Ak ngone gi. Kii sëñ bi jëlee ba Sénégal daal moo war a jàng bis bu toll nii daal, da jaral na ñëpp toog xaar ko.
Ndeysaan.
Waaw, ma daal
Nga xam loolu am nga ci ay image.
Waaw, image yi am na. Image yi am na, yaakaar naa sëñ Touba Diagne.
Waaw.
Bu Pikine.
Waaw.
Am na image yi. Yaakaar naa sax suñu archive yi mi ngi ci. Am na image booy wax nii naan maa ngi ciy roy Baye Ablaye Niang.
Baye Ablaye Niang, waaw.
Fala. Maanaam foofa la. Léegi nag bi sëñ bi ñu defee waxtaan wi bay dem, may gungewaat sëñ bi ci am njàng. Mu duggee ci oto ba toog def ni ma nii kaay ma ñëw, mu ni ma loo mën na nga ko fi def.
Oh, ndeysaan. Waaw. Jëndal na la jom.
Waaw. Daal ni ma nii, daal ni ma décourage, loo mën na nga ko fi def.
Laa ilaha illallah.
Te booba xam nga rek boo dee gone.
Waaw.
Xër ci sab sëriñ. Keroog lu ma mën rek def naa.
Ak jëndal gi mu la jëndal jom.
Waaw.
Waaw.
Bi ma xëyee suba ba ñëw, daf ne ma bravo, dégg naa jàng yi neex na lool.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Nga xam daan na kaf ak yow ci noonu.
Waaw, bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ci ak njabootam la ma boole.
Ndeysaan.
Di ma digal, di ma tere, di ma teg ci yoon. Toujours damay wax ni sëñ bi jëlul lu ñuy gàññi teg ko ci samay loxo, waaye damaa teg ci yoon woo xam ne daf maa waxoon ne boo ko wàccut li nga bëgg di nga ko am.
Da ngay am. Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, ci yoon woowu la ma jëlee, boole maag ay taalibe Nice, Marseille.
Waaw.
Booba visa Schengen amul, boo amee benn visa rek fa nga ci état boobu nga yem. Boo amee visa France, France nga yem. Booba visa yi amagul Schengen. Waaye booba dañ daan, Sénégalais yi dañ daan jël oto nga fay ñu yóbbu la Italie. Sëñ bi ne ma naa dem Italie yoonu suuf, xaar ko fa ba mu ñëw. Ma dem Italie toog fa ba màggalee fa màggalu Tuuba ba gàmm ba noppi, mu doog a ñëw fekk ma fa.
Ndeysaan.
Ma ànd ak moom tournée Italie bi ba mu jeex, ci la ma doog a wax ni ñibbisil nag. Bi ma ñibbisee 92, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ba 2000 tukkiwuma, saa bu ma ko tàggoo rek du ma wuyu. Waaye ba 97 ma jàng fi asiru bu siiw boobu ak maam Jaaratullaahi, mu siiw fépp ci àdduna bi. Taxul saa bu ma ko tàggoo rek du ma wuyu. Ba 2000 ma fekk ko Taïf, nuyoo moom gannaaw tàkkusaan. Mu toog de toog ba mu yàgg, mu defaat nam defoon day ma waaye bi nga tukki di xanaa. Ma ne ko aman kay sëñ, maa ngi nii rek kay, maa ngi nii toog rek, loo def rek baax na. Kañ nga gëj a tukki? Ma ne ko 92. Mu ne laa ilaaha illallaah, baax na. Ci suba si rek man daa am ku ma woo dama kaay sëñ bi nee na nga ñëw Dakar te nga indaale sa carte d'identité. Ma ñëw dem affaire étrangère déposer passeport, mu wutal ma passeport de service. Ci at moomu te passeport de service man nga cee dem Italie sans visa, man nga cee dem France sans visa yooyu. Ci at moomu ci laa ci dem France, dem ci Italie, dem Espagne, dem ci dëkk yu bari. Ca déwén jéeg sa 2001 ma daal di am visa Amérique, ci même 2000 ma am visa Amérique, daal di dem Amérique.
Ndeysaan.
Jàngi fa bisu Maam Jaara boo xam ni fekkoon na sëñ Moustapha Bassirou mi yéene woon ko. Ba mu déggee Maam Jaara bi woowoon ma, waxtaan ak man, laaj ma ndax mas nga dem Amérique, ma ne ko déedéet. Mu woo taalibeem bu ñuy wax Ousmane Thiam, ni ko jëlal ay kayitam nga toppatoo ko te ñu wutal ko visa Amérique, ndax dama bëgg bisi Maam Jaara yi am yëpp muy dem di ko taxawu ji.
Ndeysaan.
Tey jii yéenam jooje yëpp Yàlla mottali na ko, ndax barki démb rek laa mujj Espagne, bisub Maam Jaara bu ñu fa doon def maa ko jàng ci woon. Waaw, moo tax ñoom lépp luñ tudd ci seen làmmiñ sunu borom noona la koy barkeelee, noona la koy amee.
Macha Allah.
Waaw.
Tabarkalla. Jërëjëf sëñ Xaadim Gueye, defe naa noonu ma ko waxoon ci sëriñ Mbàkke Soxna Lo leer na macha Allah. Sëñ Xaadim, ginnaaw bi nga xamante ne juddoo nga fi nga war a juddoo, jàng li nga war a jàng, teel a ubbiku ci am njàng, macha Allah, Yàlla na ko suñu borom gën a saxal. Sëñ Xaadim Gueye, kan mooy idolam, kan ngay roy?
Man nag sëñ Mbàkke Soxna Lo rek, waaw, moo sama
Jeex na. Kon sëñ Xaadim Gueye, sëñ Mbàkke Soxna Lo mooy idolam, moo ko gondi, moom lay topp, macha Allah.
waaw, loolu dëgg la.
Tabarkalla. Ndax ni ma ko waxee woon da cee bokk ci concept bi, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon mi ngi noonu, macha Allah, muy lu am solo. Waaye am na nag loo xamante ni lu ma neex la lool ci yow. Defe naa mas naa la ko laaj sax ci jotaay. Sëñ Xaadim, fan la amee secret mën a léggan, mën a kaf, maanaam ma woyof ba pare te mën a dis gan, maanaam loolu fan la fan nga ko jëlee daal? Nga ndax loolu fi ma ko jëlee, masalan tey ku fekkul sab jotaay ak Ibra Gueye, lu ko gën a neex amul.
Waaw, man xam.
Waaye sab jotaay ak saa moom jar na dagg billet. Léggan googu kaf nga xam ne ngay kaf ak ñëpp, maanaam loolu lan moo la may secret boobu?
Waaw, man moom Yàlla dogal ñi ne ci xasida yi moom ma man koo am ci ñoom.
Tuddagoo ak saale mbaa du la wax dara.
Waaw, dama leen a bëgg. Waaw, moom ay doomi bàjjan laa leen def daal. Man boo fekkoon am naa ñu may kalanteel ak yooyu, ñoom ñooy samay doomi bàjjan. Man ku ma ci gis te nga may ma ko ci sa bopp, bëri sax dama koy def ak yow, songoog yow ñu bëri.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Ñii nga wax nag, ñaar ñii moom ñooy ñi ma ci gën a lëjal ci àdduna, muy sëñ Ibra Gueye, sëñ Akassa. Ñaar ñooñu moom ak sëñ Gànna, ñooñu moom ñooy ñi ma gën a lëjal ci àdduna. Sëñ Mara nag moom sama ndogalug Yàlla moom lu ne la may wax, Waaw, nga waaye ñoom ñëpp samay xarit lañ. Mag ñi ak ndaw ñi. Ba ci sëñ Fallou Ndiaye. Noonu la ma mayee loolu ci boppam. Te sama waajur la. Sëñ Ndongo Caam boo ñu fekkee ñu toog da nga jàpp ne ay moroom lañ. Di nit ku woyof moom itam. Sëñ Ablaye Seck mii moo dàq ñëpp moom, ñëpp ñëpp moo leen dàq. Moom bu ma jotee téléphone sax dana ma reetaan loo ba ma coupé téléphone bi. Ndax ak mbaaxam. Kon ñooñu ay royukaay lañ.
Macha Allah.
Toujours wax naa la léegi ni la ñoom ay icône lañ. Wane nañ yoon woo xam ne ku ci jaar kenn du la dégg ci dara. Ñëpp benn lañ war a doon. Ndax xaside yi nag ñi koy jàng buñ boolewul seen bopp rek bu doon bor fayuñu sëñ Tuubaa bor bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, war nañoo mën a booloo. Ni ñu sëñ bi boolee xaside yi ñu booleel ko suñu bopp. Ànd rek ngir jëmmam, ànd ngir jëmmi xaside yi nga xam ni kenn moomu ko ci ñun. Te kenn yi defalu ci sëñ Tuubaa lu tax ngay jàng xaside yi. Sëñ bi la dimbaleel boppam rek.
Macha Allah.
Mu doon loo xam ne nag sunu ànd ndegam ñi ci teg bët rek ñoo koy bànneexoo. Waxuma la ñun ñi ko war a séq nag dañ ko war a bànneexoo di tuddante ay doom, di jëli jële ku nekk di sant sa morom mu jëleli ko soxna.
Macha Allah.
Sëñ Gànna am na soxnaam soo xam ne man mii la sant maa ko jëleli. Sëñ Abdoulaye Diouf ba muy jël soxna aawam man mii demoon naa ca bis ceet ga jàng naa ca.
Ndeysaan.
Murtala doomam jii di ab taawam bi mu juddoo maa jàng ngénteem.
Ndeysaan.
Ba fi mu ne nii xale yii di jàng ku ci gën a doon sama xarit ni Murtala amul.
Macha Allah.
Waaw, yooyu nag ay bànneex la yoo xam ne danga koy fàttaliku te lool rek la ñu war a séq nag.
Tubaarkalla. Day am solo, day am solo.
Suñ séqul lool rek li ne ci biir du dëgg.
Macha Allah.
Waaw.
Tubaarkalla, xam naa kon sama xarit ba faaw ma tudd ko muy sëñ Elimane Touré, bokkoon na ci say dong.
Waaw, ah kay, ah kay, waaw waaw, dëgg la, wallaay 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 wallaay,
Tubaarkalla, gis nga ko moom it ni ko Yàlla def muy nit ku baax di ko woyof. Macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci ziare baax. Waaye di ziare sama doomi bopp nag soxna Maam Boussa Aw, nga xam ne soppab sëñ Xaadim Guèye la.
waaw, lool lool,
Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal foofu mu nekk ca France, Yàlla defal ko jàmm.
waaw waaw, amiin amiin.
Sëñ Xaadim, ñaata kaset nga génne? Xam naa foofu mooy jeexitalu waxtaan wi.
Waaw, man nag def naa 21 album ci bi kaset yi xew, def naa.
21 album. Baax na, loolu laa bëgg na xam. Sëñ Xaadim, lan mooy saw naal? Ndax nag ni ma ko waxee, ki lay roy dala roy ci njàng mi. Ndax tey sëñ Xaadim xalaat na produire ay sëñ Xaadim Guèye yu bare bare? Loolu kon lan mooy saw naal?
Waaw, produire Khadim Gueye yu bari moom am na ba noppi. Moom li fi di Khadim Gueye di roy am njàngam mëne su ko wàññi. Ndax maa ngi fàttaliku 2015 wala 2014 amoon naa fi émission boo xam ni wàññoon nañ ca booba ci ñi jot a xam rek nga xam dañoo déparé kër ga jëm ci rajo bi. Avant ñu egg lim nañ fi 134 personnes.
C'est alhamdulilah rabbil alamin.
Te booba 2015 la woon. Ginnaaw bi la fi yokk kenn xamul ni mu toll.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaye nag lii sama yéene nag toujours ma wax ko mooy am daara joo xam ne xasida rek ko moom.
C'est alhamdulilah.
Waaw, jàngale alquran, jàng xasida. Bu ñu bëggee répété am njàng wala ñu bëgg koo def daara xasida, man jekk naa ku ñëw lu la ca jaaxal wala lu la ca loo ca tële tam dem dëppoo ma xam ca dara ma wax la ko wala ma dimbali la.
Macha Allah. Kon mën ngaa indiwaale kàddu yu tàggatoo yi.
Waaw, xanaa sant nag bu baax. Jataay bii bég naa ci lool lool sax nag.
Alhamdulilah.
Waaw, jataay yu ma mas a neex rek bii ci la bokk.
Alhamdulilah.
Waaye nag jëmmi borom liggéey bii di sëñ Abdou Samad moom damay seereel ñëpp ni mënu ma ko fay. Awma sax lu ma ko fayee. Bu dul benn def-def ni ma def ci boppam rek ak fi ma féete jar na ma sant ko ba ñëpp yëg ko. Ku ma yaatal ci boppam la. Ñemeel ma boppam ba ma ñeme ko. Mu ubbil ma boppam. Di ma digal lu baax. Lépp lu mu ko wóor ni lii ab safaan la mu tere ma ko. Boole ma ci ak njabootam.